Dige boox la ginnaaw waxtaan bu yaatu bu nu amaloon ci conseil municipal bu Fatick, monsieur le ministre des sports jël ndogal pour ñu defar deuxième tribune officielle ci stade Massène Sène bu Fatick ci ndoxteelu année 2021.
Loolu ministre des sports moo ko annoncé woon, muy mëbëtu doomu Fatick yi, nekk mëbëtu sportif Fatick yi. Lancé nañ nag li nga xamante ne mooy marché bi, gis ngeen ko sax ci journaux yi. Attribué nañ ko entrepreneur bi ko gagné, xam nañu ko. Li ci des mooy début at mi 2021. Mbas mi moo taxoon sax démarré wul, waaye Yàlla ngi ñuy dimbale, on est dans une tendance baissière, Yàlla na continuer. Su ko defee fii ñu jëm ñu mën a démarrer li nga xam ne mooy deuxième tribune Fatick bi. Loolu dana tax mu soulager population yi, ku ñëw mun a toog ni nga war a toogee seetaan li nga xam ne mooy jongante. Yemuñu ci loolu, joxe nañ ndigal pour que ñu xool foncier bi fi ne fépp fuy espace te ñu mënu fa def plateau multifonctionnel. Dana tax ñiy basket ci koñ yi dootuñu déplacé wu bu bari, ñiy handball dootuñu déplacé wu lu bari. Loolu yëpp bu ñu koy def, dañu xam ne ndaw ñi soxla nañ épanouissement, te ku bëgg a def épanouissement, il faut nga am foo ko def.
Ci biir waxtaan boobu, joxe neen fa subvention bu toll ci 8 millions mbooleem ASC ak ñaari équipe fanion EGF ak Jamono ak bépp sportif bu nekk ci biir Fatick commune.
Dañu jël ci suñuy koppar ak suñuy xamel ñëw jàppale commune Fatick ba ménage yëpp jot li nga xamante ne moom mooy ndimbal gi. Ñu bàyyi nag mbiru sportif yi bañ ko laal. Moo tax tey 8 millions et quelques, 8 millions 500 bi nga xamante moom la ñu génnee, séddale ko tey groupement sportif yi, séddale ko groupe de jeunes yi, séddale ko ASC yi ak les deux équipes fanion de Fatick, EGF ak Jamono, basket beeg handball bi, pétanque bi joxe naa ndigal léegi ñu boole leen ci. Loolu li nga xamante ne moo tax ñu def ko, jox cër ndaw ñi la, te xam ne bari nañu jafe-jafe te dëkk bi neexul. Loolu nag lu ñu war la ñu di ko def, te exception lañ ci, parce que bar mbas amul it ñoo ko njëkkaan di joxe ci réew mi.
Fatick sooxe woon na fi ci wàllum recouvrement taxe yi, mairie bu Fatick def ci ay jéego yu bari.
Malgré mbas mi nga xam ne toog nañ ay weer yoo xamante dafay juuti sax da amul. Taxes yi ñu ralentir ko wala ñu éliminer ko, def nañ 43 %, 43 % ci octobre bi. Kon loolu leer na ne la ñu doon mëbët daaw di ko annoncé ne commission fiscalité locale, liggéey bi ci président commission finance ak administration bi ak ARD doon def, PACASEN nga xam mooy projet bi ñuy gunge ci loolu, mu ngi commencé jël ay fruits, te jàpp nañ ne bu mbas mi jeexee lépp luñ ci mëbët dinañu ko jot. Li ci des nag mooy gis nañ ñu ne dañuy maslaa ba mu ëpp, gis nañu ne dañuy dimbale nit ñi, xam nañ ne ñëpp a war a fay taxe, waaye jàpp ñu it ne dañuy gëm rek def lu ñu neex. Mais xam nañu ne Jakarta yi war nañoo fay li nga xamante ne mooy taxe, li nga xamante ne mooy juuti war nañu ko fay, cantine yi war nañu fay, taximan yi war nañu fay. Xam nañu loolu, waaye am nañu it li nga xamante mooy li nga xam ne mooy tabax yi, lii nekk terrain yi, mu nekk loo xamante ne day andi koppar. Loolu la ñu war a privilégié, te xam ne dugal yërmande tuuti ci mbiru Jakarta yi, mbiru sukk yi, mbiri loolu dañ ci dugal yërmande, parce que xam nañ ne kii dawal Jakarta dépense lay daw. Am na jafe-jafe yoo xamante ne boo leen ko tegee day andi yeneen jafe-jafe. Moo tax compréhension boobu am ci.